Mënoon nañoo wanaasu bàyyi 29 milliards yi mu sedd, mais 29 milliards yi moo tax ñu éliminer candidature Ousmane Sonko. 29 milliards yi du resté. Dina génn nii wala génn ne liggéey Sénégal ak liggéey bitim réew a ci yam.
Bàyyi na fi léegi.
Ma ni la déedéet, du léget.
Góom la wéragul.
Aw ak la góom bu wér la, bu wéragul la. Xoolal liggéeye Sénégal ak liggéeye Utwal taak liggéeye Shanghai ñoo ci yem. 29 milliards yi moom dana feeñ.
Du mel mbaa du mel ni ñu fi doon traqué benn ak ya.
Billaay dina feeñ, Baye Moussa. 29 milliards yi dana feeñ.
Incha Allah.
Parce que li mu yàq daa bëri. Tax na suñu dag yi noppiwul.
Waaw.
Tax na suñu booy yi chômé, tax na suñu booy yi jël immigration clandestine, tax na suñu booy yi, tax na suñu booy yi.
Yéeme na.
Ba léegi nag finalement dañu ci kalaame nit. Ba léegi sax nag foofu dañu ci éliminer candidature nit.
Tax na ay nit dee.
Ay nit dee ci 29 milliards yi. Eh, léegi nag kon 29 milliards bu ñu ko mënoon a fàtte sax dootuñu ko fàtte.
Déedéet.
Trouver les 29 milliards ak suñu xaalis bi ñu détourné ci Covid 19, ah non.
Lekk luwul.
Non, lekkuwul. Te gis nga Baye Moussa, xaalisu Covid 19 bi ma fàttali la ci leneen lu ci doy waar ci càcc gi li tax duñ ko bàyyi. Bu fekkoon xaalis yi nit ñi cotisé woon, dajale ko def ko ci Covid 19 bu doon loolu du graaw. Mën nañ ko bàyyi. Mais dañ tolloon jamono joo xam ne chaque semaine police nationale di génne benn rapport ni ñi nga xamante ni bi respecté wuñu takk masque, ñu alamaan leen, am nañu ci ñoom xaalis temps requête. Gendarmerie génn rapport ni ñi nga xam ni dañ leen waxoon bu leen dox guddi, ñu alamaan leen, joxe nañu ci xaalis temps.
Def nañ seen liggéey.
Loolu bokkut ak xaalis bu ñu cotisé. Loolu xaalis bu ñu jël la ci Sénégalais bi.
Kon romb na mille milliards.
teg ko Alamaan, fayloo ko parce que daa takkul masque. Donc ñi doon sàcc suñu xaalisu Covid bi dañu sàccaale xaalisu nit ku ñu alamaan ndax takkul masque. Boobu duñ ko bàyyi, boobu du rees.
Nit ku ñuy recadré ci jalgati loi bu ñu teg.
Nga jalgati magum luwaay.
Nga Nga jalgati magum
Yow ma ko doon imposer loi nga jalgati.
Nga jalgati magum luwaay yow.
Ok.
Yooyu du jàll. 29 milliards yi du rees, xaalis Covid bi du rees. Te man li tax man la du rees, ah maanaam bañ koo fekkee man de bu soobee Yàlla kii fal bu fekkee may dund. Dossier boobu laa jëkk a teg ci kaw taabalam. Parce que li tax man 29 milliards yi saf ma mooy sama domaine la ñu ko jëmee woon. Baye Moussa, man damaa bëgg agriculture, damaa bëgg élevage. Parce que man ci loolu laa xam, dama bëgg secteur primaire. Te ma xam ñi yaakaar secteur primaire di 70 % ci population bu Sénégal. Ñu jël secteur boobu, président Macky Sall am ci plan bu baax, projet bu rafet, ñëpp am ci yaakaar. Ñu war caa def élevage, agriculture, pisciculture. Ay gars yi ni ko dëriix sàcc.
Ni kenn du ko fi tudd.
Ñu kenn du ko fi waxee. Am ci ñoom ñoo xam ne ñuy pëndal di démissionné naan kenn du leen taxalaale ci nguur, te ñuy continuer di business ak nguur. Ñii ubbi ay bérébu liggéeyukaay, ñii ubbi ay école. Di ngeen leer yéen ñëpp bu soobee Yàlla. Maa ngi xaar ba ngeen dem pale ngoon, wax leen fi ngeen féetee. Bu ngeen dee faral Amadou Ba, faral leen ko. Bu ngeen dee faral Diomaye mi neex a àndal, ànd leen ak moom. Bu ngeen dee faral Aliou Mamadou Dia mi neex a àndal, ànd leen ak moom. Bu ngeen dee faral Déthié Fall mi neex a àndal, ànd leen ak moom. Qualifié nañu, qualifié wu leen, toogoo toog leen. Amoo leen performance ba Baye Moussa ko organisé kan.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Def na performance.
Toog la gën a jege de.
Baye Moussa, ñu mënoon ci Afrique, Cameroun.
Cameroun.
Égypte.
Naan nañ kaani.
Algérie.
Gis seetaan ngeen démb Égypte ak Cap-Vert.
Algérie, waaw.
Algérie ak Algérie, Mauritanie.
Algérie, Mauritanie nag.
Mauritanie dóor ko 1-0.
Mauritanie gagné Algérie. Yéen mi nekk bête noire au Sénégal.
Première victoire Mauritanie ci CAN.
Seetaan ngeen Cap-Vert ak Égypte.
Bari nay surprise.
Est-ce que Salah mën naa fexe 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 ba ñu qualifié?
Guinée équatoriale bi dóor Côte d'Ivoire.
Guinée Équateur mu dóor Côte d'Ivoire, loolu mën ngeen ko bañ.
4.
4-0.
Booy numéro 2 bi nekk ci kaso bi ñu xañ ko lépp moo leen di cartonné.
Oh.
Oh.
Jomaay amoo leen ci pexe. Booy kooku booy ndeng leer la.
Baatara.
Kooku ñoo bokk ay éducation, ay gone kaw kaw lañu. Ñoom yi ñu gëm nii di ñàngale ko dóor di def business ak ci suuf yooyu donc booy élection lañ dëgg ma la 25. Sérieux leen, ñu sérieux ak yéen, sérieux wu leen, xoolal ñu reeteet leen di leen vilipender.
Daal di dem focus.
Tout court man ku bañ ma vilipender la normal la. Lekkuma seen kilo yi ceeb, ajuma leen xam. Bilaay xawma leen, soxlawu ko, soxlawu ko. Ñoo wàcc ci géew bi pour nit ñi xam leen, ñoo politique pour nit ñi xam leen. Man ñi may tudd ñëpp di ma commenter, di ma saaga, man ma koo bañ parce que ma choisi nekk ci média. Mais lu tax ma soppi sama position de jamais. La ma doon wax daaw laay wax ren. Moom laa doon wax daaw jéeg itam.
Te bu soobee Yàlla, bu ma deewul déwén moom laay wax, incha Allah. Ma ni numéro 2 bi ci kaso bi daa yaakaarlu. Loolu mooy dëgg. Numéro 2 bi ci kaso bi dafa yaakaarlu.
Dafa yaakaar.
Waaw, donc foofu laa yem. Ñi fi nekk ñu bëgg ñu koy imposer nag, ki ñu bëgg a imposer yaakaarluwul, parce que daa nguuru ba noppi.